Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci suñu dernier sujet. Président war na wax tey jii, incha Allah, bu ànd ak dogalu borom bi, 20 heures dinañ ko xaar. Ñaareel bi itamit mooy su fekkee dissoudre Assemblée nationale tey jii ci le 12 bi, kon ñëpp mën nañu am yaakaar ni DPG bi dina am, muy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Baye Assane, tey jii daal ci minuit la ñuy xaar liy xew.
Assemblée bi moom, yaakaar naa ñi toog di xaar ñëpp, li ñuy xaar mooy minuit jot na, tas nañ. Waaw, yaakaar naa ni loolu la Sénégal yi di xaar, tas nañ Assemblée nationale. Léegi nag damaa xamul ba xam le 13 bi gàmmu gi lay tombe wala du tombe gàmmu gi, mais déclaration politique.
Le 13 nu muy tombee gàmmu gi?
Moom lay laaj.
Le 15.
Ak gàmmu.
Ah.
Le 15 mooy gàmmu.
Le 13 ban bis lay tombeel?
Àjjuma.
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 Mooy suba.
Sonko kañ lay dem Tiwaawan?
Sonko.
Wala suba.
Non, président defe naa waa instant bi président mooy dem Tivaouane, est-ce que àggul sax? Waaw.
Baax na, en tout cas ñu leen di xaarandi ensemble, incha Allahu rabbi, déclaration politique am le 13, di xaarandi tas gi le 12, incha Allahu rabbi.
Waaw Assane nag, ñaari nga indi dafa mënta ànd, baal nag di dof doflu.
Waaw, baax na.
Dégg nga maam, nooy xaaree le 12 ñu tas ko, le 13 kay def déclaration politique générale?
Waaw.
Yéen nag Assane, loolu mooy leen.
Waaw, baax na.
Xam nga li nga def dafa impossible, Assane.
Impossible lu tax ma koy wax.
Waaw, léegi fu mu koy defee?
Loolu ma jaaxal.
Sunu problème démb moom, fi ñu amoon problème mooy la nga waxoon, génne député yi du foofu la sunu problème nekk.
Génne ñëpp.
Ximmiliku nga wala léegi génn nga ci lool? Mën na koo defee feneen, mën naa def feneen leneen ah.
Moom dana dañuy génne ñi wala ñu ñëw seetaan.
Waaye waaye de Assane defe naa ximmiliku na.
Xibiliku nga.
Ah, dafa mel ni ximmiliku na de.
Yaa ngi fan li foo ne léegi? Yaa ngi ensemble wala génn nga fa?
Après nañ ko def rek, fu mu ko defee baax na.
Tey itamit discours am bi am na ñuy xaar kii mbirum réduction des comptes yeeg yooyu. Maa ngi dégg ñu naan peut-être président tey ji surprise mën naa am, dina commencer wax comme joxe na dossier yi, parce que génn gi moom loolu rek lañ jàppoon ne moom lay wax, après bu ko defee procureur dina def déclaration.
Waaw, loolu la, ndax ba dee xool premier ministre bi annoncé woon na ko. Daal ne dafa nekk fee, mais bu ñëwee dina wax li di des, dana leeral liggéey bi kat commencé na, ñi nga xamante ni ñoo yoroon alalu askan wi, bu fekkee confirmé nañ ni yor nañ ko, ñu indiwaat ko joxe, bu fekkee yoruñu ko, ñu bàyyi leen ñu continuer dox seen yoxe, tukki, dem dem def seen i voyage. Loolu ñu ngi koy xaar te incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax daal.
D'accord, Ndiogou.
Waaw.
Tey jii la war a wax moom njiitu réew mi, incha Allah, muy discours à la nation boo xam ne sénégalais yi ñu bari am na lu ñu ciy xaar, mais gannaaw si tey jii bu ñu tasul ensemble moom, xam naa déclaration plus générale dina am.
Waaw, xanaa ñu déglu rek. Xamal liñ naan paaka moom doo ko jiitu ci mbaram. Am na lu bari loo xam ne xalaat nañ ni peut-être mën na cee ñëw. Waaye bàyyi ba mu ñëw ci, defe naa ni moo yëpp Solo.
Mais acca ba waaw. Waaw, léegi le 13 bi.
Waaye assemblée moom, bokk na ci li nga xam ne man moom damay ñaan.
Mais démb la commencé de.
Ñu tas ko.
Te tasuñu ko. Maanaam yëf yi démb la commencé te mi ngi ñëw ba agsi fii. Maanaam démb.
Minuit.
Ci minuit.
Waaw.
Waaw, tey la.
Ba léegi.
Waaw, peut-être que ni mën naa génn ci kii ba, mais en tout cas daal li may ñaan mooy ñu tas ko.
Tas.
Parce que assemblée bi amul njariñ.
Kenn mësu koo gis.
Amul njariñ.
Assane jaar fee di tàpp, nga jaar fee di génne.
Non, dafa amul njariñ. Assemblée bi ci boppam, ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ne amul njariñ. Te it liñ bëgg moom laa bëggul ñu may leen ko. Daal dee toog, premier ministre ñëw, ku ci ne nga dajale li nga war a wax ci wax ju ñaaw yëpp wax ko ko. Ba noppi génn naan la ma fa wax loo xamante amalul njariñ askan wi, amalul njariñ kenn. Donc loolu amut solo. Waaw, li am solo ci jamono jiñ toll ni nit ñi dañoo yàkkamti. Waaw, taluñu nekk fi di xasanteeka ay wax kii, te assemblée boo ko fi bàyyee assemblée bi dàggal sante dong la. Waaw, parce que ña jiite wax ja.
Alaaji, même assemblée bi Boo leen vidé ñu dem.
xam-xam des na. Waaw.
Élection yi di ñëwaat, Macky mën na leen dugalaat ci liste nationale yi.
Waaw, mais sénégalais yi leen du dugal.
Nga gisaat leen
Sénégalais yi leen du dugal.
Non, bennoon na am.
Non, benn bés bu kaay wax la.
Mais dina am ay député.
Benno xam nga la moo lay def. Non, kaay wax la.
Mais dina am i député.
Waaw, da nga may déglu rek. Bu Amadou Ba jaar na nële.
Ay ca. Amadou.
Leneen la ca des, xam nga lan moo koy tas? Bàyyil ba Macky def listam.
Ba tànn.
Bu Macky bu Macky Bu Macky defee listam ba pare, rajaxoo lay def.
Alaaji nag nii nga defoon tas fi kii bi de. Day tas.
Waaw, te it bàyyil ba affaire yi génn.
Bala ni génn. Mooy léegi war a génn.
Taal ba lépp génn rek. Bu génnee.
Ba am na ñoo xam duñ tala campagne.
Bàyyi ba leen bàyyil ba yëf yi génn nag kii rek. Bàyyil ba affaire yi génn. Bàyyil ba affaire yi génn boole ko kii bi. Billaay Danañ way njóogu faama.
Duñ campagne. Duñ campagne.
Seetaan na rek, bàyyi leen rek. Ñii parti bii ci ñi gën a néew député ca assemblée lañu bokk. Bu dee danañ ko am.
Ah Alaaji, yi nga wax ni garaaw na de.
Ah, baax na.
Maanaam bu liste ñi war a traqué génnee.
Waaw.
Mën nañoo bañ a tala campagne.
Liste boobu bu génnee. Léegi Macky ne toog fële ne day def kii di tànn ay booyam ak ay kiyam di lool. Moom yoratul décret, yoratul dara. Xam nga bu paree après mu xool. Rajax lay def. Ñee wutali fële, ñeneen ñi wutali fële.
Kon PDS mën naa bénéficier wu.
Waaw, PDS ak Amadou Ba mi ngi toog a kii naan leen argaay.
Argaay rek.
Waaw, ok. Amadou Ba mi ngi taxaw à côté de. Ku génn mu ne la ah.
Kaay.
Ari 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 kii ar.
APR moom gasi moom.
APR kay APR kay pare nañ ci Sénégal moom.
APR moom baax na kay. Waaw.
APR moom
Soo dëgg de alaaj, tragi de bu génnee dana doy waar lool.
Pare nañ ci Sénégal.
Pare nañ si de. Gasi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allo, Alaaji Sohaybu.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa oustaz.
Waa Haji Sohaybu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant bu baax.
Naka yittey jamono?
Ñu ngi lay sant bu baax, sama waa ji.
Namm naa la lool.
Ñoo la raw foofu waay, sang bi.
Waa oustaz, démb de dafa am lu ñu doon laaj ci démb, doon joxe neexal ci ay laaj yu ñu doon laaj.
Waaw.
Barki démb laajte nañ laaj boo xam ni sëriñ Gànn lañ mujjee woo, jox nañ ab neexalam kañ koy jox.
Waaw.
Tey nag ma laajaat beneen laaj.